Bu ma la nuyoo yow itam, Jean Abou Diallo, ñu ngi woon ci waxtaan bi jëm ci mbiru FMI, jëm ci transparence ak Forum civil bi demandé ñu gindi ñu ci yenn rapport d'exécution yeeg ñoom seen. Au même moment, Kader mu ngi daaneel ci Thierno Alassane Sall, moom itam di def ay questions orales à travers ñi nga xamante ne peut-être ñooy ministres concernés yi.
Auzu billahi mina sheytaani rajim, sallallahu ala Muhammad, bismillahi rahmaani rahim. Ñu ngi am mbégte di la nuyu. Gis nañ ñu ngi ñuy nappee.
Kon yaa koy yëg.
Yaa ngi koy yëg.
Yaa koy yëg bu baax.
Gis nañu Fatima nu ñuy nappee, teg journalam comme journaliste bu professionnel daa manqué, daa rafle.
Rafle de.
Yow comme dëkk bi seedeel nañ la.
Pièce rare.
Dëkk bi
Abou Diallo, aw man duma la tontu de.
Non, mais dëkk bi ñoo la seedeel. Ñun suñu cabinet yi ñu yor rek ñiy def sonde yi ñooy taxaw félicité la ci sa professionnalisme, ci sa courage. Léegi nag tax na nga ñuy napp, di ñu imposer léegi ce journal teg.
Ay coup quoi.
Mais sant Non, dama ko sentir parce que tey daf ñuy wan ni professionnel leen.
yaa ngi yëg loolu, yow yaa ngi koy yëg. Ba pare xoolal di ñu comme
Léegi c'est ça quoi, di ñu relancer, di ñu kii, mais.
Te tey dama ne de, xam nga dama ñëw, avant may ñëw dama ne ko tey 3 minutes laa leen may kenn ku nekk.
Yow déclenché ko rek.
Non, on accepte parce que comme peuple bi nag reconnaître na la ni journaliste Professionnel nga.
Kon on accepte. Kon on accepte.
Partout ñu ngi koy wax, on accepte. Man comme ñoo bokk sëñ Moustapha Al Amin, ndam li dañ koy yóbbu Tivaouane.
Waaw, dañ koy yóbbu de, wallaay ndeysaan.
Dañ koy jox sëñ Moussa. Jërëjëf. Xam nga li ngeen wax dafa am solo, mais déjà FMI da doon xaaraale aussi tamit verdict Cour suprême ci Aïssatou Diop Fall, parce que presse dafa am solo ci dëkk.
Waaw, si indice la bokk de.
Salaamaaleykum, maaleykum salaam. Fii bi CDEPS coow li commencé, am na waxtaan bu am ministère finance bu ñu convoqué woon patron de presse yi, mais bailleurs yi dañu wax sur la situation, parce que démocratie presse, démocratie média, l'espace public mooy doxal démocratie. Mais bu pouvoir yegsee songu presse, songu média, baromètre la, parce que FMI du rek bërëb bu ñuy gafaga bu ñuy jëlee xaalis, dafa am leneen. Gars yi dañuy dox, seeni observateur, seeni missionnaire, seeni ñëpp di gis. Waa léegi li xew ci presse bi, xëy na victoire bi liy jot a am nii, suñu victoire bi, parce que moo tax ma sol t-shirt Public
Public SN.
Di savourer sama victoire, parce que bi ngeen koy savourer fekk jam boobu, période boobu ñëwuma, muy ndam loo xam ni du ndamu Aïssatou Diop Fall, mais ndamu Sénégal la et ndamu presse yëpp la, parce que Aïssatou am na ndam, loolu du débat, parce que Aïssatou c'est une guerrière, c'est une battante. Kooku c'est une dame royale boobu, sang royal la. Kooku kenn du ko fekk fi nga nekk di kenn du ko toroxal.
Kenn du ko jam naa ni.
Kenn du ko jëm naa ni, te am na fulla, garmi la. Su ma ko daan wax, am na ñoo xam ne ni mooy ñi nga xam duñu garmi, da leen di naqari. Garmi la, kooku day xeex ba taxaw ba pare nag lu mu juddu la. Te Public SN lañ songoon nag, te jamono ji Public SN ak Sen TV rek ñoo fi nekk. Public SN ak Sen TV rek ñoo fi nekk. Li ci des lépp saf na fabrique de mensonges sans limite ou de manipulation sans limite. Loolu moo fi am. Aïssatou ñu ngi koy jaajëfal, di ko féliciter. Public SN ndamam bi dafa am lu mu yokk ci démocratie, dafa am aussi tamit buntu yu mu mën a ibbilaat nguur gu bees gi, parce que bu ñu Cour suprême di féliciter la justice du Sénégal, parce que man ci sama cas bu justice am, bu juge yu taxaw moo ma libéré ni kon procureur yóbbu na ma 6 mois yi maa ngi foofu. Cour suprême ay juge, ay magistrat ñoo fa nekk. Di féliciter bu baax Abdou Dialy Kane, avocat bi ci Birima. Benn baat soo ko déggee doo ko déggaat, saa yu waxee rek dossier de principe la, muy Abdou Dialy Kane.
Macha Allah.
Muy un avocat de principe émérite. Donc ñu ko ciy jaajëfal, di féliciter bu baax Aïssatou, di wax ni Sénégalais yépp dañ maa moomale Public. Aïssatou moomul Public, man maa moom Public. Aïssatou mooy Abou Diallo, man maay Aïssatou. Gëj nañ ma fa gis parce que Aïssatou moo ma may congé pour ma noppalu, parce que bi ma génnee kaso dama enchaîné nekk fa pour wan leen ni ragaluñu leen, parce que Public boobu moo taxoon ñu yóbbu ma kaso, Public boobu moo tax ñu song Aïssatou, muy fay salarié yi am problème, hypothéqué léppam ndax Public. Te benn victoire rek la ci am ak benn bëgg-bëgg rek, mooy ñoŋal démocratie, utu ci bénéfice, utu ci profit. Donc ñu koy jaajëfal, di nuyu bu baax suñu yaay mère Cissé, ndax Aïssatou doomu wàlliw la ci ndey ak baay, te sëñ Maodo si moo ko uuf tudd ko. Bari na lu muy raj-raj lu nii nit ñi di ko xool, mais ci baatin am na si ñoo xam ne ni Aïssatou moo leen ëpp wilaaya ak makkaama ci kanamu suñu borom. Jërëjëf. Li nga wax ci FMI, FMI, Kader, da nga am benn wax boo tënk. Xam nga FMI moo tax di wax Bougane daf ne woon wax ba falu ne comme ñem nañ ko, nañ seet ñiy jëf. Mesuré nañu boobu ba léegi 1960 ba léegi ñi wax ba falu ñooy ñëw. Waaye léegi ab ñii nag dañoo wax ba wax ñeengo leen. Dañu wax ba wax ñeengo leen. Fii Sen TV lañ taxaw ne kenn soxlawul FMI. FMI ku mu félicité ak Banque mondiale mooy war ngaa tiit.
War ngaa tiit sa bopp.
Fii lañ ko waxee woon ci fii mooy jamono yi nga xam ni Bougane ibbil na leen kër gi ak télé bi, sauver leen, ànd ak ñoom ci xeex bi, ñu diw ñu bër bi, recruter Pape Alé Niang boobu mu ngi chemin indi ko fi. Comme Bougane moom mooy ndey ji seex, moom rek la ñuy mooy boote ñu koy jëm ginnaaw. Waaye léegi fii la ko waxee woon FMI. Waaye yàlla Dieu est juste. Su nga régime bi jamono ji Karim nee na dafa mel ni seytaane wala dajjaal moo fi nekk. Li Karim Gueye wax bàyyi leen ci xel. Waaye yàllaa ngi teg justice nag ci lu waay waxoon
Ma si delluwaat.
ak lu waay defoon ak lu waay yàqoon.
Ma si delluwaat. Na ko xoolaat. Na ko xoolaat.
Loolooy daw. Fii lañ taxaw ne FMI ku mu félicité war ngaa tiit. Ñi am vidéo yi, archiviste yi génnee leen ko. Fii la woon de Sen TV.
Tey FMI mooy débat bi.
Léegi FMI boobu ba ñu génnee def conférence de presse, mais Bougane dafa génn def conférence de presse démentir leen. Li nga wax dafa am solo, nañ ko fàttali, génneewaat ko. Wax dafa jooy ñu ne ko fa nga fañ la waxee lañ ko warul woon wax. Wax bi mooy ñëwaat. Waaw, mais ki ci tëdd kaso nag yow yaay seede. Yérim Seck fa mu nekk ñu wax ko lu ne, su waxee xam-xam ñu dem génneel ko mërs.
Ah.
Te mërs joxe réew.
Ba pendant la def
Mërs fal réew, joxe réew.
Ba pendant nañ def débat xam-xam.
Te naan ñu xam-xam. Mais Bougane kii bu waxee xam-xam ñu ne ko Yirim, ñu ne ko mërs.
Waaw.
Bougane ñëw ñu sakkade ko. Su waxee ñu naan ko ngooñ ak bool xar nangam nangam. Ci koo xam ne ni ay 1000 milliards évaluer ngeen ko yéen inspecteur des impôts bi ngeen nekkagul dara.
Dañuy daw débat. Daw débat. Daw débat
Waaw, mu posé leen question ci économie. Économie la xam parce que koom-koom la xam, entrepreneur la, bind na ci livre tekki. Man jamono ji livre solution ak livre tekki laay teg di comparer ak livre Thierno Alassane Sall, parce que dafa jot ñu delloo siwaat livre yi parce que lucidité mu ngi am. Mais Bougane bi mu waxee loolu dafa génn wax économie, ñu ne xool ko lu muy wax, kii dafa wax lu ko wóor nangam, jël ci waa turbine yóbbu, ñëwaat jëlaat Bougane yóbbu, yóbbu dik yendal moo ko Yirim ne leen li ngeen wax ba nu ñoom ba ñu leen téyee ba léegi coow FMI mooy débat bi. Parce que période boobu lan lañ doon wax, kii lan lay wax, ñii dañoo yàqamti, dafa mel ni dañoo soxor, dafa mel ni falu ñu leen, dafa mel ni nangam ñu leen, posé leen débat boobu. Benn opposant ñemewul wax, kenn ñemewul kaas, kenn ñemewul jóg.
En plus, c'était à chaud.
Mu nekk débat économique boo xam ni dafa garaaw, mu jóg taxaw ñu tëj ko ci, yendal ko ci, téye ko ci.
À chaud.
Yérim Seck. Léegi FMI moo nekk nii, mais FMI lañ ñu waxoon ñoom ci bi ñuy wax ak xale yi, parce que xale yi nag dañ leen déggaloon. 6 000 milliards pétrole lañ fi jël, xale yi ne Aliou Sall ba xañ ko meereem. Waaye tey Aliou Sall la ngi nii toog blanc comme neige. Aliou Sall këram dañ fa waroon rang di ko baalu ak di ko jéggalu. Mais am na ku wow bët, maire bu wow bët bi toog sax fajar, kooku kër Aliou Sall la waroon def saa yeewoo di ko jéggalu, parce que loolu la campagne fii ci ndimbalu Bougane ak ci barke Bougane ba dégg ci monsieur le maire. Moo tax monsieur le maire bi attanu ko, day xëy fajar di wax ba faj ba ngoon. Ku ñu fal lu toll ni Géejawaay ngay wax ba ngoon te yor Géejawaay. Aliou Sow ñëw, Aliou Sall def fa lycée technique yi Géejawaay, tali yi di génn nangam nangam, Chérif Macky jaar fa, ñëpp jaar fa. Waaw, dama ni FMI mooy débat bi. Waaye FMI nag ñoom dañu maanu, ay tubaab yu maanu lañu, parce que FMI wax tooñul de. FMI dañ koo ne administration Sénégal dañoo def falsification, def ay audit jox ko. FMI fi mu nekk nii deful dara de, dafa taxaw ne leen yéen lay xaar.
Ba léegi.
Waaye léegi nag Pape Malick Ndour APR, xam nga fii dafa am Cour des comptes bu waroon génn, ñu ne daw leen tas affaire bi, yónni seeni officine, seeni machine, ñu xëy ci fajar rapport bi su jaay nañu ba jaay suuf yi, jaay nañu lépp, préparé ñu ne sous-sol. Rapport bi génn. Abdou Nguer jaajëf jaaraama, Abdou Nguer génn leeral ñu luy Cour des comptes. Rapport boobu moo génn. Bi rapport boobu génnee, waaw, mais parti noonu lay def.
Ab Pape Malick Ndour, APR dañoo bind livre blanc, dañu def livre blanc teg ko ci table bi.
Très bien.
Ne lii ak lii ak lii doyu leen, ñu jël document dem bind éco FMI yi, doyu leen, ñu jëlaat jël avion ànd dem sur le plan international teg fekki fa FMI. Xanaa ñooñu ñoo bëgg a setal seen bopp, te pourtant ñooñu warul leen woon parce que ñoo yoroon état. Mais ki yor état, ñi yor état, ñoom ñoo ñëw ne état bii ñu yoroon ñoo def lii ci administration bi. Waaw, léegi FMI moom taxaw ne leen maa ngi leen di xaar. Cour des comptes moom génn ne non, rapport bi ñu ma sant man bi ñu indi du suñu rapport. Mooy Abdou le président moo génn wax loolu, daan ne bi ñu état bi def, mais du ñun rapport bu mission bu ñu génn dem. Xam nga leer na.